Jamaj nag ñetti xaaj la, waaye man ngaa wax ne ñetti xaaj yi ñaari xaaj moo leen jur. Képp kuy julli, buñ ne dangaa jamaj, ñaara mën a am: benn, nga dugal ci biir julli gi lu ca bokkut, wala nga génnee ci biir julli gi lu ca bokk. Lii de mooy jamaj. Su fekkee danga caa dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk, loola mi ngi séddaniku ci ñetti xaaj. Benn, nga génne ci lu ca bokk loo xam ne farata la. Su boobaa fuqahaa yëpp dëppoo nañ ne sujjóot mënalu ko dara. Su boobaa fokk nga indi loola nga bàyyi. Moo xam farata ja fatiha la, moo xam farata ja ab rukkoo la, moo xam farata ja ab sujjóot la, ak demeet yu mel ni moom. Wala nga bàyyi lu ca bokk lu mel ni ngëneel, demee ni xunóot, wala demee ni fàtte benn allahu akbar ak benn rabbana wala kalhamdu yu mel noona. Su boobaa loola tamit dañ na la wax ne si julli gi la bokk, waaye comme dangaa jamaj ba baxi ko, jéggal nañ la ko, matta sujootal. Yow nag boo réeree baxi xunóot tax nga di ko sujootal xabla salaam, wala baxi benn kabaar tax nga sujootal ko xabla salaam, wala baxi rabbana wala kalhamdu benn tax nga sujootal ko xabla salaam, su boobaa da ngay jàpp ñee sa julli gi yàqu na, ndax loola matta sujootal. Kon nag lañ cay déggee kon benn ci des, léeg-léeg nga génnee lu ca bokk loo xam ne sunna la ci julli gi, lu mel ni saar way tegu ca gannaaw fatiha ja, wala demee nii sami allahu liman hamida ja, wala demee nii maanaam am ñaari rakkaa war a toog taaya nga fàtte ko, jug taxaw ba teqalikook suuf nga door di ko fàttaliku continuer, wala nga toog te fekk yow taayahuloo ci boppam. Yu mel noona soo ko baxee ci julli, dañ lay wax ne la sujootal ko xabla salaam. Xabla salaam nag mooy avant ngay sëlmal. Boo jullee ba julli gi jeex, avant ngay sëlmal ci ngay root sujoot, toog sujootaat muy ñaar, nga toog nag door a taaya, door a sëlmal. Kon nag li ñuy
Inna junda.
Wala nga wàññi ngëneel, wala nga wàññi maanaam sunna. Soo wàññee farata, fuqahaa yëpp dëppoon nañ ne sujjóot mën lu ko dara, fokk nga indi ko. Niñ koy indee, boo toppee téere bi dina la ko wax. Naka noonu su fekkee ngëneel nga bàyyi kook matta sujjóotal, jéggal nañ la ko. Su fekkee ne nag léegi kon benn rek moo taxaw ci li ñu war a sujjóotal, mooy maanaam lu ñuy tuddee sunna. Sunna nag jàngoon nga sunnaay julli, waxoon nañ la ko ci téere bi. Su boobaa nag da ngay delluwaat nga seeti sunnaay julli yañ waxoon ñaata la, nga xam ne yii boo ci baxee ci lay sujjóot door di war. Waxoon la tamit farataay julli ñaata la, dellul nga seeti farataay julli ya nga xam ne yii benn boo ci baxi fokk rek dafa am noo koy war a indee, waaye sujjóot moom du ca man dara. Soo ca bàyyee ko nga dem seeti ngëneelal julli ya ca buntab julli nañ ko waxee woon ci Laxdari bi, nga xam ne ah yii kon benn bu ma ci bàyyi daal moom jéggal nañ ma ko, matut ma di ko sujjóotal. Sujjóot boobu nag ñiy def muy sujjóotu jamaj, kooku sunna la. Moo xam sujjóot ba qabla salaam muy avant sëlmal la, moo xam sujjóot ba ba'da salaam la, moo muy maanaam après sëlmal. Ku mu ci ñaari sujjóot yooyu, maanaam sujjóot ga kooku maanaam sunna la. Moo tax ñi koy wax ne sunna la, ñu ngi koy sukkandiku ci xadis bi yonentu Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam ne li kulli sahwin sajadataani, ne bi maanaa bépp jamaj la koy jàng bi maanaam mooy ñaari sujjóot. Moo xam jamaj ba yokku la lu ca bokkut, wala jamaj ba wàññi lu ca bokk la, wala jamaj ba dangaa boole génnee lu ca bokk ak dugal lu ca bokkut. Su boobaa tamit bu mu ci rek maanaam ñaari sujjóot moo koy jag. Jamaj nag tamit lii xamle ne sujjóotal ko sunna la, yonent bi da ko def ci dundam. Yonent bi ci dundam ay jamaj arrivé na ko ci julli. Xam naa ye ca ëpp yëpp nag daanaka jàngal xeet wi rek ngir bëgg bu ëllëgee bu leen dalee ñi xam niñ koy defaree. Waaye su ko defutoon li ko doon bu ëllëgee ku jamaj doo xamante ñoo koy jangee. Boo demee jamaj na ci jullik tusubaar, ñu ne tàkkusaan, dafa am ñaari rakkaa rek sëlmal. Fekk ca biir mbooloo ma Abubakar ma nga ca woon. Bi mu sëlmalee rek jug toog fële, jël ñaari baaraamam yi maanaam dugalante leen. Fekk na ca mbooloo ma ku ñuy wax Zul Yadayni, maanaam arab yi dañuy dàkkantal nit, moom loxoom ya dafa guddoon, moo tax ñu ko daan waxee Zul Yadayni. Mu ñëw taxaw ne ko: yow yu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dangaa fàtteem dañoo wàññi julli? Yonent bi ne ko: ñaar ya benn xamut ci, fàttewuma, wàññiwuñu julli.
Mu ne ko yow de sa julleeg tusubaar ak tey jii mbaa tàkkusaan ji ñaari rakkaay ci nga sëlmal. Mu laaj leen ne leen waaw, ni Dul Yadayni wax ndax noonu la demee? Ñu ne ko waaw. Yonentu bi jug kàbbaaraat indi ñaari rakkaa ya def. Bi mu sëlmalee ba julli ga jeex, mu sujjoot lu ñu tuddee baxda salaam, mooy bi mu sëlmalee dafa root sujjoot, su daal di sujjootaat, toog taayaxaat, door a sëlmal, ndax dafa yokk na sëlmal booba doxoon ci te ca ñaari rakkaa ya, te ku ne xam na ne ñaari rakkaa kenn waru faa sëlmal. Kon nag loolu ñëpp war caa jàngee ne ku sa julli jeex a gut nga dem sëlmalal ko, ñu xamal la ne la julli ga des na, su boobaa jugal nga kabaar indi li des. Waaye nag boo demee ba julli ga jeex ba nga sëlmalal ko, sujjootal ñaari sëlmal, ñaari sujjoot, su ko defee maanaam jangee ko, maanaam yokk googu gaar la, te mooy sëlmal bi dox ci diggante bi. Waaye su fekkee ne diggante ba yàgg na, dangaa sëlmal ci julli toog lu yàgg, nga door a yëg ne julli gi kat desoon na benn rakka mbaa ñaar, sa xel door di ko daj mbaa ñu xamal la ko, kooku moom yàqu na, yàgg gaa tax. Su boobaa moom da ngay dem ñi liqaamalaat la, nga commencé waat julli ga ca kabaarul xalmal yi, boole koog yéene continuer fekk ba julli gay jeexee. Mais bu yàggut la ñuy wax ne mën ngaa jug nga jangee ko rek kabaar. Kon loolu dal na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, julleeg timis julli na ko, te ku ne xam na ne julleeg timis dañ koy biral di ko jàng ca kaw, moom mu def jamaj jàng ko nànk, ñi xamal ko ko. Bu ko defee léegi nag mu door a yëkkati jàng ya ca la place ba laaj. Moo waral ba léegi képp kuy julli julleeg timis, maanaam dangaa war a yëkkati jàng ya ca kaw, muy fatiha ku saar. Su fekkee fàtte nga ko ba xas rukkoo, sa xel di door di daj ne man kat jànguma woon timis gi ca kaw te rukkoo naa, ah passé na, mënutoo ko dabaatalati. Waaye demal bu julli gi jeexee ñi xam ne dangaa wàññi, su ko defee nga sujjóot xabla salaam, mooy avant ngay sëlmal ngay sujjóot ñaari yoon ndax wàññi nga. Su ko defee nag su fekkee dangaa commencé rek am benn aaya, ñaari aaya ci fatiha, ñi xamal la ko ne daal di ne la dangaa war a biral, sàbbal la, continuer nga biral rek. Su boobaa li nga commencé njëkkoon a jàng jërul nga di ko arrièreaat ñetti laaya yooyu wala ñaar ya te nga yeelu woon ko te ñu waroon koo biral, jéggal nañ la ko, continuer fi nga xemoon rek nga continuer. Su ko defee yëkkati ca kaw, su boobaa bu julli ga jeexee dara du ca war. Naka noonu tamit gaar na ko moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam julli ñeenti rakkaa, mu xam ñaari rakkaa war a toog taaya, fàtte ko jug taxaw. Moo waral ba léegi képp kuy julleeti am ñaari rakkaa war a toog taaya nga fàtte ko jug, te bi nga koy fàttalikoo sa loxo yi teqalikoo na ak suuf, continuel, bul toogati, demal bu sujjóot xabla salaam, mooy avant seulement xam ne wàññi nga, mooy wàññi nga toogaay booba ak taaya ba. Waaye nag waroo dem ba sa loxo yi teqalikoo suuf nga dem ba taaw jàllar bi ko di toogaat. Koo gis mu def ko rek maanaam benn mu fàtte wala bi maanaam aliwaam ñàkk sori. Comme yow xas nga teqalikoo suuf rek, continuel, jërut ngay toogaat, continuel nga dem indi li des ci julli ga. Bu julli ga jeexee nag ba nga avant ngay sëlmal nga sujjóot li ngay tuddee xabla salaam. Dal na ko tamit julleeg ñeenti rakkaa, moom mu juum julli ko juróomi rakkaa. Ba mu ko defee ñi sàbbal ko, su ko defee léegi nag mu sujjóot baada salaam, xam ne dafa yokk. Su ko defee kon nag yokk na lu ca bokkut muy ab rakkaa. Kon nag yii daal ay jamaj la yoo xam ne gaar na yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dundam, mu def ko rek maanaam ngir jàngal xeet wi. Kon nag jamaja ngoog ak xatteem ak la ca war, léegi nag nuñ koy defee lay bëgg a jàngale si nii. Moo tax mu ne wa sujoodu sahwi, sujootu jamaj fi salaati ci julli, sunatun sunna la. Jamaj ba pare di ko sujootal, moo xam xabla nga sujoot, moo xam baxda nga sujoot, sujootal googa sunna la. Moo tax yonentu bi ne li kulli sahwin sajadataani. Léegi nag nuñ koy defee? Mu ne fa li nuqsaani, aji nekk la ñeexal wàññi, sajadataani ñaari sujoot yoo xam ne yaa ngi koy def qabla salaami, njëkk sëlmal. Kañ nga koy def, nuñ koy defee? Mu ne ba'da tamaami tashahudayni, gannaaw mat ak ñaari taaya ya, te mooy taayab digg ba bu jeexee nga indi la des ca julli ga, jàllale bi ku taayaxaat ba taaya ba jeex. Foofa nag yasiidu lay dolli ba'duhuma seen gannaaw tashahudan ab taaya aaxara beneen. Muy kon boo ko seetee julli ga xam na ñetti taaya. Bi nga xamee ñaari rakkaa taaya nga, dem nga ba julli gi jeex nga taayaxaat. Waaye nag bi nga taayaxaatee ba taaya ja jeex taxul nga sëlmal de, ba taaya ba jeexee rek dangaa root foofa nga sujjoot, toog sujjootaat. Xam nga kon ñaari sujjoot am na, nga door a toog nag, bi nga tooyee nag nga taayaxaat door a sëlmal. Moo tax mu ne ba'da tamaami tashahudayni, gannaaw mat ak ñaari taaya ya, yazidu day dolli ba'dahuma seen gannaaw ñoom ñaar tashahudan ab taaya aaxere beneen. Kon nag lii mooy xàtteeb képp ku wàññi ci julli, li nga wàññi nekk sunna, lu mel ni saar gannaaw fatiha, Lu mel ni toog bi nga war a toog bi nga xamee ñaari rakkaa, yow nga fàtte ko ba jóg taxaw, wala lu mel ni toog nga waaye taayahuloo, wala lu mel ni baxi nga ñetti kabaar ci kabaar yi nga xam ne mooy kabaar yi rukkoo yaag siggi yaag yu mel noona, baxi nga ca lu man ñett, wala lu mel ni sami Allahu liman hamida nga baxi ko. Yii bu la arrivé ci sa julli, maanaam continuel, boo demee ba julli ga jeex, ba nga taaya ba dara desut lu dul sëlmal rekk des ca, nga root sujjóot, toog, sujjóotaat, toog, su ko defee nag taayahaat, door a wax asalaamu aleykum, julli ga door a wér. Noonu lañ koy jagee. Kon nag wàññee ngoog. Ñu ne ko buy dolli nag, mu ne wa ziyaadatu dolli sajadataani ñaari sujjóot lay doon moom, waaye ba'da salaami gannaaw sëlmal lay doon. Moo waral yatashahadu day taaya ba'dahuma gannaaw ñaari taaya ya, wa yusallimu mu sëlmal taslimatan ak sëlmal uxra beneen. Kon su fekkee da ngaa dolli ci julli, mooy dolli ca lu ca bokkut, julli ba ci kanam nga ne mane, ku ne xam na ne mane bokkut ci julli, wala di julli ba ci kanam ñi xoola nga juum fàtte ko huyu, xam nga loolu bokkut ci julli, wala sax yow dangaa yokk lu bokk ca julli ga. Ku ne xam na ne sujjóot ci julli la bokk, waaye nag ñaari yoon lañ la wax nga sujjóot, yow nga juum dem sujjóot ñetti yoon. Ku ne xam na ne rukkoo ci rakka bu ne benn yoon la ca, yow nga juum rukkoo ñaari yoon. Ku ne xam na ne fatiha wenn yoon lañ ko war a jàng ci rakka bu ne, yow nga juum jàng ko ñaari yoon. Su boobaa yii yokku nga, waaye la nga yokku ca xeetu julli ga la bokk. Léeg-léeg mu nekk lu ca bokk ci wax wala mu bokk ca jëf, yow nga yokk ko ca. Yii bu la arrivé, demala dema dem ba julli ga jeex. Ba ko defee bu julli ga jeexee nga ne assalaamu aleykum. Waaye boo ko waxee bu mu tax nga teqali koog barab ba de, booy wax assalaamu aleykum rek rootal nga sujjoot, toog sujjootaat. Bi nga sujjootaatee muy ñaari sujjoot nag, nga door a toog nag taayaxaat nag ba taaya ga jeex, nga door a wax, nga waxaat maanaam assalaamu aleykum. Kon kooku mooy baada salaam. Baada salaam moom da nga wax assalaamu aleykum ñaari yoon. Mooy ba taaya ba julli ga jeexee da nga wax assalaamu aleykum, door a root sujjoot, sujjoot ya ba mu jeex, nga toogaat taayaxaat waxaat assalaamu aleykum. Su fekkoon ne nag tey wàññi la, nga xam ne qabla salaam la, moom benn yoon rek la ñuy wax assalaamu aleykum. Kon nag mi ngi noonu, kon dollee nga ko. Moo tax mu ne wa ziyaadatu dolli sajadataani ñaari sujjoot la, baada salaami gannaaw sëlmal lay doon. Da ngay sëlmal ba pare door a indi ñaari sujjoot ya. Moo waral mu ne gannaaw bi nga sëlmalee, yatashahadu day taaya baadahuma seen gannaaw ñoom ñaar, wa yusallimu mu sëlmal taslimatan ab sëlmal uxra beneen. Kon nag ñaara ngoog, képp ku wàññi ci julli, li nga wàññi nekk di sunna, su boobaa avant ngay sëlmal nga koy sujjootal ñaari sujjoot, taayaxaat door a sëlmal. Képp kuy julli yokk ci julli lu ca bokkut, wala nga yokk ca lu ca bokk, su boobaa maanaam moom da ngay sëlmal ba pare, da ngay julli ba julli gi jeex ba nga ne assalaamu aleykum ba pare, door a root nag sujjoot, sujjootaat muy ñaari sujjoot. Su ko defee nag taaya door a sëlmal. Mu des nag benn, ndax léeg-léeg kon ab benn moo la léeg-léeg nga boole yokk lu ca bokk ak bi maanaa maanaam wàññi lu ca bokkut. Benn nga wàññi lu ca bokk ànd ak yokk lu ca bokkut. Yii nag moo ca des. Kon boobaa nuñ koy war a defee? Moo tax mu ne waman naqasa ku wàññi, wasaada mu dolli, kooka ba tey sajada na sujjoot qabla salaam, qabla salaam, ñetteelu sujjoot amul, qabla salaam rek ka am ak ba'da salaam. Moo waral tey bu fekkoon ne lu ñuy teg ci xel la fiq, xam ne du lu ñuy jàng, buñ ne la ak ku wàññi ci julli de qabla salaam la, muy avant sëlmal. Ku yokk ci julli de su boobaa maanaam après sëlmal ngay sujjoot, muy ba'da salaam. Su boobaa xel dana laaj ne waaw nag koo xam ne ngaa boole yokk ak wàññi nag moom ban sujjoot la? Mu ne la ñetti sujjoot a xamut ba tey. Su boobaa da ngay def rek qabla salaam muy avant sëlmal, ndax léeg-léeg nit ki julli yokku ca lu ca bokkut, jàllar bi ko tamit wàññi ca lu ca bokk. Loolu misaal ma mu mais mooy mel ni tey ku ne xam na ne ku jàng fatiha ba mu jeex ci rakkaa bu njëkk wala bu ñaareel war nga caa teg aw saar. Yow nag boo fàtte woon saar woo ba xasuru ko wàññi nga. Ku ne xam na ne julleeg timis ñetti rakkaa la, soo juumoon tey nag def ko ñeenti rakkaa yokku nga. Kon nag yow bu la loolu arrivé nga wàññi saar ci rakkaa bu njëkk wala nga wàññi ko ci rakkaa xam ñaareel, jàllar bi ko yokk ab rukkoo ci ab rakkaa wala ab sujoot wala nga yokk sax ab rakkaa, su boobaa kon boole nga yokk ak wàññi, parce que wàññi nga saar waaye yow yokk nga tamit beneen rakkaa wala nga yokk beneen ponk. Lii nag bu la arrivé dañuy wax ne bul konteeti dolli ga waaye konteel wàññi ga. Moo waral ñu ne la su boobaa sujootal xabla salaam. Bu fekkoon nag tey ku koy teg ci xel la te du njàng, day wax ne ah comme kay da ngaa boole yokk ak wàññi, da ngaa war a boole ñaar yëpp sujootal leen. Comme ku wàññi xabla la, ku yokk baada la.
Ku boole yokk ak wàññi, kon kay dangaa war a boole xabla ak baada. Mu ne la déedéet, su boobaa notalal rek xabla ji, wàññi ga ca yokku ga mooy nga sujootal ko xabla, bañ a sujoot maanaam baada. Kon loolu mooy atte ba. Moo tax mu ne waman naqasa, ku wàññi, wazaada, mu dolli, sajada, na sujoot xabla salaami, njëkk sëlmal. Loolu rek la koy sujootal, ba ko defee julli ga wér. Kon nag atte yaa ngoog, benn bu ci nekk wax na la nuñ koy defee.